Pape Djibril Fall dugg seem ci politique ànd na ak coow lool, ba itamit ñuy wax ni warul neutre ci Assemblée nationale ga mu ne.
Ah mais loolu tamit man ànd naan moom si lu mu wax, parce que assemblée moom pour askan nga fa nekkal, waroo féete benn parti. Dafa war a mën a nekk koo xam ne nii day am day libre quoi si boppam.
Non, bu mu neutre, bu mu neutre. Fekkee ne dafa laaj dem Assemblée nationale, na fa dem. Bu laajee dem Benno Bokk Yaakaar, na fa dem. Bu laajee dem Wallu Askan, na fa dem. Parce que bu mu neutre, politicien toujours taxawal taxawal boo xam ne fii dañuy xam ne fii nga féete. Mais bu taxaw neutre, parce que neutre baaxul si moom.
Bu ko neexee tamit bu opposant yi wootee, mun wootee dara pour opposant, bu ko neexee tamit mu def loolu, mu ànd ak ñoom. Bu ko neexee tamit bu pouvoir, parti pouvoir bu wootee benn, mu ànd ak ñoom. Loolu am na si plein droit, parce que loolu dafa war a député moom amul fii laa far, amul fee laa far, amul député kii laa, amul député kee laa. Député moom boo xasee nekk député Sénégal gépp nga.
Ba Sénégalais yi moom loolu lay wax noonu, bu fekkee ne maanaam moom loolu da koo doon bëgg waaj a def wala mu di ko waaj a dund, moom na ko bàyyi te doxal li nga xamante ni ëllëg, yaa ngi dégg, mooy tax sax moom ëllëg mën nañ koo dénk réew mi.
Mooy xelam maanaam politique moo demee noonu. Politique moom bëri na coow, bëri coow woo xamante ni boo si duggee xamal fi ngay teg sa tànk bu baax. Waaw, nekkal fi population bi daal, te boo fi nekkal sa bopp, nekkal kii Samba wala Demba, nekkal fi ñëpp na, parce que looloo la fi teg. Benn vision nga am mooy nekkal fi réew mi.
Na jéem a xam ne fii la féete, mu jéem a xool nu mu jéemee yokku affaire am quoi. Parce que Sénégal la ñoom dañoo nekk nit koo xam ne si bi bu ñu xamee ne yow mii da nga taxaw pour jàppale leen, mën nañ la jàppale. Waaw, mais bu taxawee neutre, loolu baaxul si moom daal. Waaw, na jéem a xool fu mu jéem a far daal.
Waroo jàpp benn parti naan parti bii laa bokk wala fee laa bokk. Waaw, parce que askan wi ñoo la fal, askan nga war a nekkal. Waaw, Pape Djibril loolu mu def, man d'accord naa si lu mu def.
Nit ñi lu ñuy laam-laamee rek, maanaam du ñàkk loo xamante ni am na lu ñu ci for tuuti quoi, mais bu fekkee ne moom mu ngi ko doon waaj, moom loolu moom bu mu ko def.
Nit ki moom soo nekkee si dara, yow jim koo doxal, bul topp coow li, ndax parce que coow li mooy dem ba jural la loo xamante ni bul xam. Waaw, def si ndànk. Bu nee tey population bi nga nekkal, fexeel rek ba yow bul jalgati yoon, ndax parce que jeunes yi isaa bi ñëpp yor seen carte d'identité, bu gisul si loo xamante ni arrangé wu leen, dañuy dem feneen.
Ñu ngi wax ci réseaux sociaux yi ak ñenn ci ay sénégalais ne dafa gisee ak Macky Sall ngir mun a dem ci pouvoir bi.
Loolu man rafetlu ma ko. Lu warul rafetlu ma ko mooy maanaam politique boo ci nekkee, maanaam waroo maanaam fu tooy nga tong, fu wow nga bàyyi, ndax loolu boo ko def sax bu yàggee doo am nit ñi. Bala ngay am nit ñi foog nga dëggu. Waaw, foog nga dëggu, te Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni it maanaam nit ñi bu ñu dee ànd ak yow dañuy ànd ak yow ci dëgg.
Waa, dëggu gi mooy mu wax askan bi loo xam da koy def, parce que bu mu wax loo askan bi loo xam du ko def, parce que gis na fi état yoo xam ne jaar nañ fi, dañuy wax askan loo xam ne buñ toogee bo askan bi duñu gis loolu. Mais na fexe li muy wax askan bi, bon, bu bis bu nekkee ensemble wala mu nekk si benn position bu baax, askan bi xam ne que li mu waxoon lii la.
Dëgg la ñuy ànd ak yow, bu demee ba dëgg googu gisatuñ ko ci yow it, dañuy dem xooli keneen koo xamante ni dëgg lay doxal. Kon chaque jour képp koo xam ne da ngay politique rek, maanaam boo dee politique, xëy na politique moom wuyu na turam, mais nag it am na ci yoo xamante ni it donc ko war mën dina waroo di ko fesal.
Ñi nga gis ñu fi tracé ñëpp, looloo tax tey jii li na amoon seen i kaaj, seen i gox mënatuñ koo am. Boo xoolee si Bamba Fall bi muy ànd ak Bougane, gis nga ni mu demee. Mais bi mu nee ba ànd ak Macky Sall gagné wu fa, ndax nit ñi dofuñu. Boo transhumé wor tamit dal lay wor rek.
Waaw.
Lu ñuy wax ni par exemple que ni majorité, maanaam tey opposition bu amee majorité Assemblée nationale, bépp loi boo xam ne soxal na askan bi, ñoom bu ñu koy voté dina mën a jàll. Mais nii nii est-ce que dinañ mën a xam ne ñoom Pape Djibril Fall bu bokkul fii wala bokkul fee, bu ñuy voté loi loolu dina doon seen pertement?
Pour man majorité bi ñi am ko sax moo gën, parce que bu opposant am majorité tamit dañuy koñe ñee si benn côté.
Àndal tey jii mën na dem xëy rek wor la, nekk ak ànd ak keneen, sax dañuy jaay seen ngor. Mais Pape Djibril moom li ñu koy wax, fi mu teg tànkam tamit foofu la. Bu ko dara tax ay coow yi nii na def teey, xool li xamante moo doxal réew mi mu nekk si loolu kese la, mais du leneen.
Su ma sañoon tamit maanaam pouvoir bi am majorité, parce que mbooloo moo nekk lu gën si ñun. Mais tamit moom mën na jàppale ñee ñi am majorité, moo pouvoir mën na leen jàppale ñu am majorité. Mais tamit bu demee ba sa biir bu ñuy voté loo xam ne nii loi boo xam ne nii neexut, moom tamit bu du si bokk, du bokk si voté loi boobu, parce que député la, député boo xam ne nii maanaam dafa libre la si boppam la, am indépendance boppam.
Fan yii passé rek am na ku ne xaw ma moo ànd ak Macky Sall, Pape Diop. Mais Pape Diop boo xoolee tey day xool li nga xamante ni mooy doxal réew mi rek, mais nekkul ne dafa ñëw rek ànd ak Macky Sall comme noonu. Ndax boo xoolee Macky Sall yi sax am na majorité assemblée. Bu ñu demee ba gisuñu loo xamante ni arrangé wu rek, Nit ñi dofuñu. Bis bu ñu waree woote rek xam nañ ki war a wooteel bu baax. Bis bu ñu waree dem ba war a mën a woote, xam nañ ki ñu war a wooteel bu baax a baax. Waaw, nii daal nañ fi nekkal population bi.
Non, Pape Djibril moom, wax dëgg Yàlla moom, man sama jàngat, nit ku dëggu la, waaw. Parce que tamit moom même boo dee xool ay comme maanaam ay discours am, li muy wax yooyu tamit wax boo xam ne wax bu dëgg lay nekk, waaw. Parce que moom comme dafay soog di dugg si politique, ndaw yi gëm nañ ko trop. Man fi mu teg tànkam bëgguma mu teg ko foofu, moo baax.
Gisee Macky Sall à tout moment rek bu dee ay nëbb la wala ay dóor yi nii, yàgg-yàgg day feeñ. Te parce que politique moo demee ne da mënul làqu, bu dee daw làqu si Macky Sall tamit day feeñ. Lu mu yàgg yàgg day feeñ. Kon boog na tëddee njaaxaanaay rek ndax moo ko war.
Waaw, mu bañ leen a nax daal, parce que loolu moo koy dimbali. Waaw, loolu rek moo ko mën a dimbali.
Mu naa ko foofu nga teg sa tànk, foofu ma sa teggi. Boo nekkee député, amul député diw la, amul député diw la, amul député diw la. Da ngay nekk député boo xam ne nii pour Sénégal yi yëpp nga fi nekkal, parce que ñun ñoo yëkkati suñu carte dem voté leen.
Te parce que nii mu toll si politique nii fii la day doog di dugg si. Kii nu mu tuddati Sonko noonu la mel. Coow li mais taxul ba chaque jour rek day xam fi mu teg tànkam, ndax xam na ne jeunes yi ñoo ko bëggal seen bopp. Ñoo ñun ak ñoom ba 2024 duñ mas a teggi suñu tànk, xanaa ñu dem ba gisatul lu ñu doy si moom.
Même nga bokk Pastef ak nga bokk APR rek wala yooyu yëpp, amul benn kii. Député moom maanaam da ngaa war a libre sa bopp.